Waaw góore waay, taalibi Seydi Hadji Malick yaa ngi nii jëm ci dëkk bu tedd bi, dëkku mbokkam ma Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. PMC ngi nële yor kurus gi, tey moo yor kàggu gi. Waaye Serigne Moustapha ngi ne responsable moral, doomi Alxaaji Mbégi Diop, waaye Gumbanta Njëb la Njaay, géwélu Matar Ba. Waaye ñu ngi ànd nag taalibi Serigne Bamba baa ngi nii, Alioune Thiam sama xarit, borom wakkaana xaqan. Lan moo xew? Abdou Aziz Ala Ndiaye, jàmbaari fëkk tëdd jooju, surtout alima jigéen bi Ndiaye may sa tege ma ala Malamin Fatim Bakar, def na na mu daan defati, mooy jël adiyan daan yóbbul Serigne Bamba Xaadimu Rasul, di ko yóbbul Serigne Mountakha. Ñoo ngi nii nag jóge Tiwaawan bu Seydi Hadji Malick jëm fële ci Touba Mbacké bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ànd ak taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amin bi, ngir lan? Yóbbu teraanga yi nga xam moom la daan yóbbu. Ah, yàlla na ko gën a mën ci barke Yonent bi. Délégation la waa Tiwaawan def de, ndax Abdou Aziz Ndiaye lu mu laal waa Tiwaawan ànd ak moom def ko, ndax taalibi Seydi Hadji Malick bu mag la. Ban ko laajee ni ko loo gën a bëgg ci sa àddina, mu ne doon taalibi Seydi Hadji Malick. Mbokk yi, Ila Touba.
Ila Touba, Mame Ndokh TV, PMC, Aline Thiam.
Waaw, Aline Thiam, waaw, ak Serigne Moustapha, responsable moral.
Waaw.
Waaw, PMC ngi ne daa yor course tey, moo yor kàggu gi. Alxaji Mbégi Diop ak moom ndox yi suñu chauffeur ngi nii, Aline Thiam. Wal aadiyaati dabxan, fal muuriyaati xadxan, wal muxiiraati subxan. Ah bilaay, barke alxuraan, jërëjëf Seydi Hadji Malick. Ila Touba, taalibi Seydi Hadji Malick yaa ngi nii jëm ci dëkku mbokkam mu tedd ma Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ndax maaram Mbàkke kese la. Amadou Fari Mbata Mati Mbàkke démb bu na maam Ousmane. Maaram Mbàkke mam balay sa buri mam Mor Anta Sali Serigne Touba. Alxaaji Mbégi Diop PMC ak Goumba Anta Ndiop la Ndiaye, Serigne Moustapha Sy la caméraman, ak ki nga xam te mooy Aliou Thiam.